Waaye laata loolu, li yéenekaay xëy tey la ñuy dem ak Pape Cheikh Sylla. Ñuy dem ci li nga xamante ni mooy journal Enquête. Journal Enquête nag moom ñëw na ci emploi, dàq yi nga xamante ni gis nañ ko actuellement fële ca SNHLM, waaye du loolu rek.
Waaw, ñëw na ci li ñuy wax licenciement abusif, maanaam xëy rek dàq nit te tegoo ko fu leer. Loolu nag dafa bari ay entreprise publique, maanaam entreprise yoo xamante ni nguur gi moo ko moom, ñu gis ko fa yu bari. Léegi nag nguur gi dafa am xaalis boo xamante ni loolu daf ko koy dikkee. Plus de 30 000 agents licenciés depuis l'alternance selon le RTS. Kon RTS xam la ne lu ëpp 6000 liggéeykat dàq nañ leen bi nguur gi so changé ak léegi. FONGIP, AEMO, SOMISEN, Grand Théâtre, TDS, foofu yëpp dàq nañ fa ay agents. Plus de 700 millions de francs CFA de condamnation, lu ëpp kon 700 millions yoo xamante ni nguur gi fay na ko ñooñ ñu dàq te dàqin bi leerul. SNHLM moom neuf cadres rek la xëy daal di leen di dàq. Et bu ko defee indemnisation yi ñu ngi leen di xayma diggante 8 jàpp 30 millions de francs CFA. Mu doon ab mbir moo xamante ni ab xewit la, xamuñu xewit woowu lan moo ko indi. L'Enquête wax ñu ba tey ci Macky Sall. Macky Sall ma nga ca campagne am ba, wax na li nga xamante ni moom la nar ak secrétariat bu général bu Nations Unies bu dee fal nañ ko. Ñu dem ci Le Quotidien. Le Quotidien tamit nee na ONU, débat avec les autres candidats. Macky Sall présenté na projet am, jàmm ji di paix, sécurité di kaaraange, multilatéralisme di jokkoo bi ci diggante réew yi, poids de la dette di bor yi nga xamante ni njett na réew yu bari ci àdduna si, réforme de l'ONU di ay joyanti yu muy indi ci doxalinu mbootaayu xeetu réew mi wala àdduna si, et du Conseil de sécurité. Conseil de sécurité nga xamante ni moo ci ëpp solo, fa la ñu jëlee dogal yi, mu xool naka la fay indee ay joyanti ba mu gën a nekk le démocratique. Yooyu bokk na ci ay priorité kon yu Macky Sall, ñu def ko mu ne fàng ci xët bu njëkk bu journal bii di Le Quotidien. Le Soleil moom ñëw ci wàllu tàggat yaram, rawatina les Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. 100 fan moo ci des, bu ko defee ñu daal di démarrer jeux yooyu. Mu ne kon le sprint final est lancé, daal di indi photo Diagne Ndiaye ci xëtam bu njëkk. Kon mu xam la rek nag fi ñuy defee jeux yi, muy stade yeeg piscine yeeg ñu ni mel, daanaka lépp rek yemb na léegi. Kon diggante Ndakaarook Diamniadio Saly, ñu ngi accéléré rafetal gi ñuy rafetal mbedd yi, yaatal gu ñuy yaatal tali yi. Mamadou Diagna Ndiaye, président bi, moom daal nee na nous entrons dans la dernière ligne droite, fi mu nekk nii caaxaan faaxe. Ñu dem ci Les Échos. Les Échos moom ñëwaat ci SNHLM, nee na directeur bu bees bi daal dafa ñëw rek neuf cadres, juróom-ñeenti nit yoo xamante ni ay cadre lañ ci SNHLM la ñëw rek daal di leen di dàq, neen liggéeyatoo leen fi. Raison yi nag li mu wax moom mooy wàllu koom moo tax ak wàllu organisation, foog mu organiser waat kër gi, te tamit salaire yi foog mu xoolaat. Abdourahmane Dabo moom nee na la productivité de ces agents est nulle depuis plus de 2 ans, ndaxte 2 at a ngi nii ay cadre lañ, mais daal amaluñ njariñ SNHLM, loolu la gis. Toutes leurs indemnités prévues par la loi seront payées. Kon lépp lu leen yoonu liggéey jox rek ci ay ndàmpaay, dañ leen ko jox ba mu mot sëkk. Mise en place prochaine de les leaders bâtisseurs de la coalition Diomaye. Xam nga coalition Diomaye mu ngi taxawal li nga xamante ni moom mooy partem. Léegi nag dafa am ay xeexoo foofu. Ñi njëkkoon ci coalition bi ba dara dul woon dara, ñoom dañ jàpp ne ñi mujjee ñëw dañ leen bëgg a jël teg leen seen kaw, te ñoom nee nañ duñ ko nangu. Donc un sentiment de marginalisation, yeneen yoo xamante ni indi na fa ay xuntu ak ay xulo seen biir. Moom mooy ñi indi nañ ay contribution, moo xam ci wàllu xalaat la, moo xam ci wàllu matériel la, mais dafa mel ni daal fulaaluñ leen ba tax na ci biir coalition Diomaye ña ngay xëccoo na mu gën a tare. Ñu dem ci L'Observateur. L'Observateur moom dafa wax ci wàllu guerre ak blanchiment de capitaux. Nee na ay oto yu baree baree bare ak ay compte bancaire yoo xamante teg nañ ko loxo ci ñoo xamante ni xaalis bu lewul ci lañ nekkoon. Léegi nag ñii di waa ONRAC dal nañ seen kaw ba teg nañ loxo lu baree bare ci ay millions ci ay compte yu nekk fii nii ci réew mi, ak ay lu nga xamante ni ay otolo ak ay kër. Kon teg nañ ci loxo bu baax a baax ngir xeex ak li nga xamante ni mooy corruption, kon di guerre ak blanchiment de capitaux ci réew mi. Mami Mbaye, Mami Mbaye moom doom la ci Papa Jibi Mbaye. L'Observateur daf ko jox kàddu ndaxte dafa am ndam ci li nga xamante ni mooy Jeux olympiques de la jeunesse yi. Dañ ko tànn ngir mu daal di way way wow ñuy wax teranga ci mbir mi. Léegi nag moom wax na ci lu bare bari ci L'Observateur. Ñu dem ci Makhtar Cissé ak Point Actu. Makhtar Cissé moom nee na dëgëral na, gën a dëgëral diggante bi dox ci état bu Sénégal ak tarixa yi nekk ci réew mi. Def na ko ca Touba, def ko ca Tivaouane, def ko ca kër Mam Cheikh, def ko ca Léona Niassène, def ko ca Ndiassane, def ko ca Yoff. Loolu daal journal bi def ci xëtam bu njëkk. Source A moom jox kàddu gi Yoro Dia. Yoro Dia suñu gan ni ki démb. Moom Yoro Dia nekk invité Source A ci benn entretien spécial. Mu xam ne nag Bassirou Diomaye Faye moom dina chiffonné, maanaam dina sonal lool li nga xamante ni moom mooy Sonko ak parti bii di Pastef. Ronq gi mu leen di ronq, maanaam jël gi mu fay jël ay nit, day door a door rek waaye jeexagul. Loolu la Diomaye Faye gis. Sud moom ñëw ci li nga xamante ni moom mooy suñu bànqaasi réew mi, naka lañ koy saytoo, ndax nag xool na lii di Observatoire national des lieux ak de privation de liberté et médiature. Kon ñaari kuréel yooyu la xool ci naka la ñuy góorgóorloo ba suñu bànqaas yi réew mi di suñu institution ak li nga xamante ni moom mooy privation liberté yeeg yu ni mel di wàllu yoon. Tribune moom Macky Sall def ci xëtam bu njëkk. Macky Sall bu sol costume bu yanj, rafet lool ak ay veeram, nekk foofu la ca États-Unis di def campagne am. Macky Sall boobu noona bu doon ONU benn xalam la wala benn ndënd, en tout cas benn instrument la boo xamante ni mën nañ cee def lu mel ne musique, dinaa ci tëgg loo xamante ni ñëpp dinañ d'accord ak ñi nga xamante ni ñoo bokk ONU di état yi. Kon daal moom xam na ONU, xam na lu ONU di laaj, xam na fan la ko jëmee, moom ki fi nekkoon njiital réew bu Sénégal di Macky Sall. Loolu la ñu Tribune xamal ci xëtam bu njëkk. Tribune tamit nañu après ses propos sur l'argent sale, ginnaaw li mu waxoon ci xaalis bu doy waar boo xam ne nañ ko dugal Touba, mu ne Sonko interdit d'accès à Touba. Sonko kon tere nañ ko mu yegg Touba. Kan moo ko tere? Ndax am na sañ-sañ bi, ndax am na man-man bi? Journal bi waxu ko. Loolu daal la ñu wax que Sonko interdit d'accès à Touba. Léegi loolu kon ñu xool ko. Walf Quotidien moom ñëw ci démission yi am, en tout cas ci ndawal Sonko yi. Cascade de démission dans les rangs de Pastef, comment Diomaye enrôle les jeunes de Sonko. Kon Diomaye naka la koy defee ba yegg ci Yoor Yoor moom ñëw tamit ci mbir moom. Yoor Yoor nee na loolu intox la, loolu ay waxu yàqkat kese la, mais nekkul loo xamante ni am na benn fulla wala fayda. Moom daal loolu la Yoor Yoor gis. Nee na moins de 100 départs, ñi nga xamante ni dem na ñëpp, bu ñu jëlee seen lim motuñu 100 nit.